Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee génn ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma xoolal li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Moo yow la xew ca Parcelles Assainies unité 17 a yéeme te doy waar. Yëglekaay bi ne mbonteef la, ñaawteef ak ngaj ba ak ngaj jeex. Yëglekaay bi ne nit du gën a bon ñaar ñi lay. Waa ji di woy ci turu S Diouf ci jëmi boppam la ñu bent, moo ki nga xamante ne moo di N Gueye. Ñoom ñaar ñëpp ñu ay góor di ay ponkal yu ñu léng laa la wax. Jëf ju ñaaw ju bon ji ñoom ñaari ponkal yi ñu ngi ko doon defee ca néegub S Diouf mi le. Da ngay seet lii rek, ay dëkkandoom daala tëdd ba 1 heure du matin, dégg ay yuuxook ay siicook ak ay ah yeew waay ndaw sàmba, ñu nekk ca di sëy laa la wax. Ñoom ñaari ponkali góor yi ñu daal leen dee bett ca néeg ba, ñoom ñaar laa la wax, ku ne ni pëccët, ku ne xool nooy def ba solaat sa tubay. Yëglekaay bi ne ñu ne mes ni menteñ laa la wax, ni mër ci àll bi. Libération ni man ñam nañu seeni tànk, moom kay ñoom daw nañu. Waaja doon wax naan mbon mbon daa plafonné, ñu ngi koy nemmeeku de. Yëglekaay bi ni ma lanu fa fekk nag ca néegu S Diouf bi moo yéeme te doy waar: ay préservatif, ay liquide de lubrifiant, moo ay maquillage nag, ay pirig laa la wax, mbéte ay jigéen. Doy na waar. Libération yëglekaay ni ma bala ngaa jógati taxal ma wax la leneen lu yéeme te doy waar. Moo yow dëkk bi nu xàll laa la wax, di ak ndànd foy foy gu rëy te yaatu, ñu jël ko jagleel ko Akon, mu fas yéene faa defub dëkk, tuddee ko Akon City. Yëglekaay bi ni ma ban tegee doj wu njëkk weeg léegi def na 2 at, pose première pierre ba la nga xamante ni moo di pankaaru projet bañ fa tegoon kenn gisatu ko. Doj wu njëkk woo moom, yëglekaay bi ne ma ngay raaf. Est-ce que nara tas yaakaaru ndaw ya nga xamante ni ñoom la ñu digoon ay financement yu am solo? Yëglekaay bi ni ma waa yow tooli jàmbur yi ñu nangu woon jox ko nag. Libération yëglekaay ni ma moo ne loo ci xamul de, ci jamono ji ñu toll nii, ci 2 at yi war naa fekk li nga xam ni moo di première phase bi ñu àgg ci finition. Dëgg dëgg mbir mi doy na waar. Akon City, ana lan moo tax ba dëkkam bii laa la wax woneegul boppam ni ndoxum siti ci doomu aadama? Ndox ma dul ndoxum siti tey wane boppam. Yëglekaay bi ne moo di inondation yi, ndox mi nga xamante ne moo nekk ci dëkk bi, askanu sunu gaal, rawatina ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. L'Observateur yëglekaay ni ma chaque jour nañuy fagaru tey waajal te xam ni saa su nekk laa la wax jéye mën naa xew ci ndox mi le bis bu tawaatee ci Ndakaaru ak li ko wër. Ba tax na ñi ŋànk yor tee lépp lu jëm ci wàllum inondation yi nañu jóg waajal. Weeteeteet ñu fas yéene waajal laa la wax 55 yoo xamante ni ay doomu aadama la yu ñàkk seen bakkan nekk ca hôpital Le Dantec. Cey Le Dantec mi, pavillon spécial, cas spécial. Yëglekaay bi ni ma am na ci sax 30 yoo xamante ne ay mineur lañ yoo xam ni kenn mënu leen a xàmmee. Revue de presse du jour ko xamle di ay néew. Yëglekaay bi ne nekk ca morgue ba ba niki altine ak jàmm ak salaam gi nu jëm lañ leen fas yéene denc. Est-ce que lanu mooy tee ko laa la wax ca ginnaaw palais président de la République bi yéeme na te doy waar. Yëglekaay bi ni ma lu tolloog 162 kilogrammes de chanvre indien di yamba simokali books. Yëglekaay bi ni ma ak lu ëpp 17 millions francs CFA lanu fa jàpp. Moo yow ñi ku leen jàpp xawma kan la, waaye sonal na leen. Laas yëglekaay ni ma waa Expresso kay fi mu toll ni tembe jaaxle la ñu def. Expresso Sénégal mi commencé ñàkk réseau. Est-ce que ka commencé ñàkk la nga xam ni moo di carrière am, di mel ni kuy jeexal carrière politique am? Yëglekaay bi ne kooku Idrissa Seck li wuyoo ca Thiès kay. Waaye nag ak luñ ko fa gaañ-gaañ, moom Idi ci jëmi boppam daj na lu ne ngir Thiès te it defal na leen lu ne. Li tee mooy quotidien ni ma Benno Bokk Yaakaar ca Thiès de ka leen siggil moo di Ablaye Dieye. Siggi jot na moom ci jëmi boppam, mooy benn leader bi nga xamante ni moo bokk Benno Bokk Yaakaar gañe mboole seen bureau mi nekk ci centre am yëpp. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yëpp, ka nekk ca boppa kooko njiitum réew mi lay wuyoo président Macky Sall. Yëglekaay bi ne fi mu toll ni tembe day jaaxle ba jaaxle jeex, nit du ko gën a jaaxle ci réew mi. Waaru la def jommi jomet laa la wax ci tànn gi nga xamante ni moom la war a tànn poste premier ministre bi. Ci jiixi ak jaaxaa jëf dëgg la nekkee. Enquête yëglekaay dikk ak ñun ci yeex gi nga xamante ni moom la njiitum réew mi président Macky Sall war a tabb premier ministre. Ci jooju la jamono, Le Quotidien yëglekaay ni ma njiitum réew mi Sall ngaari dee nga ca Bamako, dem na laa la wax, dimbali na, yeewi na, libéré na jàmbaar ya nga xamante ni ñoom lañ fa tënkoon. Am na sax ay élément yoo xamante ni fi mu toll ni tembe nee na nu cëpp ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Ña dajee di ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob wax ak askanu sunu gaal ak ñenn ñi nga xamante ni ñoo leen di ŋàññi. Yëglekaay bi ne du ñenn ñu waa ACCT. Le Soleil yëglekaay ne génn nañ seen bopp ni fang ni jàng ni jant, addu jëmaleeg ñi nga xamante ni ñoo leen di fësal ak di leen xamal naan leen yéen daal seen poste yi du leen lu dul wàllum denckaayu xaalis. Yooyu la kàddu ñoom nee ñu weddi nañ ko ba mu set. Ñoom ñaar ñi ma lay waaj a limal, ku ci nekk ci ñoom ñaar, yëglekaay bi ne fës naa raxasu sa morom ba mu set. Yeewi ak Wàllu. Walfadjri quotidien yëglekaay ni ma ay dëgg yu dul dañ laa la wax yoo xamante ni moo nekk ci kaw taabal ji, wane ni ñoom ñaar ak lu mën a am seen ànd moom jeex na, divorce par force. Est-ce que ka nga xamante ni laa la wax moo faatu tey wuyo ci turu François Mancabou ak faatoom jur coow lu rëy ci askanu sunu gaal. Vox Populi yëglekaay ni ma jébbal nañ ko boppam niki démb ca sëg yu Saint-Lazare. Ma ni hasard amul. Yëglekaay bi di Bés bi Le Jour ni ma moom kay Eto'o ñëw na ci fi nga xamante ne moo di askanu sunu gaal, yëkkati ay kàddu ne bëgg naa Sénégal. Te kat na ngeen xam ni Sadio Mané mi ngeen am di seen ñaancoo mi moo dàq football ci monde bi. Te kat nañu génne sunu xel mi ci li nga xamante ne loolu la ci tubaab yi def. Tubaab bi dañoo jàpp ni Coupe du monde ab Africain waru koo mën a gagné, te loolu mënta ne. Stade yëglekaay ni ma moom Coupe du monde bi day 3 weer dongo te mu daal di tàmbali.
Équipe bu bees kanu sunu gaal gi bi équipe waru ko mën a gën a fës ci Coupe du monde bi le. Sunu lamb yëgle kaay ne ma lamb bi dër bi dëgg laa gis fii diggante Gris Bordeaux ak Ama, diggante Fass ak Pikine, war a am niki le 5 février 2023. Moom Gris Bordeaux mu Fass, Malick Gueye ma nga xamante ni moo di frère Mbaye Gueye yëkkati na ci ay kàddu wax jëmale ci ñoom waa Fass. Ñoom day neeñu dinañ jëlaat matukaay yi ci war yépp ngir tegaat li nga xam ne moo di écurie Fass bi yoon. Xaalisu Fass bi ni ñu koy jëlee di ko caxat-caxatee, ma ni lépp dinañ ko teg ci ak laa la wax ba ñépp xam ni Fass ci jëmmi boppam écurie bu mag la te it wërta naxasaay. Ah, jant de raam-raam so xëcc nag moom lu mu teng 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 su daggul dikk sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Teel kaasu café, ku ci nekk ci yéen na nga tee kaasu café. Ah waaye yéen nag góor jigéen yi nag duñ ci wax bala noo naan sunu café gi. Ah ma yéen nag lii nag ni mu demee nii nag. Ah waaye yow ñaari góor ni ling dugg ci néegub jàmbur, diggu ci seenum néeg 1 heure de matin ñuy siicoo koy yuuxu mel ni góor ak jigéen yu tëdd. Ew waay ndaw samba ba nu bett leen nu ni pëccët daw. Man de ñi leen bett nag sàggan nanu de, bett leen ba balin nu daw. Ah ñu seenum néeg nu fekk fa ay liquide de lubrifiant, ay préservatif, ay pirik. Woowoo ah ñun su ban dëkk la nu ne? Waaye lii xewe parcelle gii nga naa man ndax xam nga fu mu xewe? Parcelle la xewe, parcelle unité 17. Wee teet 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 teet. Ah waa parcelle war ngeen a jomme de, jomeet jaaxle. Waaye yow moom lii moom ñaari góor mel ni ay góor ak jigéen tëdd ci seenum néeg di siicu. Ah teet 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 teet. Lii de moom café, lii de duma ko naane café moom. Lii ngeen deene dinaa ko naane café. Waay waay wax ma leneen waay. Wee teet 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 teet. Ñaari góor ni ling tëdd ci seenum néeg na ca ba nu ngoy leen nu ni pëccet daw. Wa préservatif yi pour lan la? Ah jël leen seen kaasu café yi, jël leen seen kaasu café yi, nu naan nu naan. Yoo damay guuxaat lii moom daa doy waar. Jërë ngeen jëf. Ah café gi de neex na, café ba yoro gi moom. Ah waaye njool borom Madinatu Salaam yaa ngi waaj le 20. Waaw le 20 day tout tànk yi, maanaam tout tànk yi nga xamante ni ñoom lañ tuddee sëñ Saaliw, ñu tuddee sëñ Mbeeco, ah Maam Bousso, soxna Bambi, soxna Ayda, tout tànk yooyu daal ñoo yëgu sant ni dañuy sant. Waaw cant gu rëy gu mag ni dañuy waajal màggal gi ca Madinatu Salaam. Eskay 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 ay tout tànk yuy jàng xasaayit, ah tout tànk yuy waxtaane Serigne Touba, yu tout tànk yoo xamante ne noo mokkal alxuraan. Am daal nee na dañuy sant le 20. Waaw gars yi nag kontaan naa ci yéen nag, kontaan naa ci yéen. Gis naa ni ngeen may taxawoo de. Yoo moo dama am ku leen gën, dama ko mën a am fu ma koy jëlee. Doole jën ndox la, man sama doole ji yéena. Waaw xaaral ma ñëw léegi xelil leen café gi. Nee naa leen damay bëgg di xelil ñëpp, moo tax damay bëgg di ma ñëwee ci tur yi, ci commentaire yi gis fa seen tur. Jibi Ba yow mi yaa jiitu ca kaw de. Waaye sama waa ji Aboubacar Daabo anam. Ah Jibi Ba bëgg naa la jox la sa wàcc, waaye café gaa ngi noonu naanal ba simbu leexu. Capitaine Mar café gaa ngi noonu naanal ba simbu leexu. Fama Diouf district sanitaire bu Sam Ndiaye ak waa Sam Ndiaye képp. Ah café gaa ngi noonu. Fama yow sama mag ju baax nga, naanal ba simbu leexu. Mbaykan foo ne ay waay kontaan naa ci yéen ci ñaan yi. Ah ñaan yi am na solo. Ah yow mi sant ba kontaan naa ci yow. Papa Thiaw noo def? Ah Pape Omar bëgg naa la, bëgg naa Cheikh ah Mamadou Badel Ñing, moom it sama waay la. Wax dëgg yàlla damay teewlu Karamba Kayta, xool ko rek, maa ngi koy nuyu, di nuyu Pape Ahmed Diop. Ah Papa Diop itam borom Mali Bamako. Ndeysaan bu ngeen man namm benn rek namm naa leen lu ko raw. Molo Ndiaye pro footballeur bi, ah maa ngi koy bégee. Ah bégee kan Samba Ndoom sama xarit.
Adama Fall ak képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel, bàyyuma kenn, góor a njaay, ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci yéen. Jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, def ko ci képp ku may teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Buur Sine bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf.